Daa mas a toog ak maam Cerno, ne ko: "Cerno, fu ngeen tuddee yenent bi, lan ngeen ci teg?" Maam Cerno ne ko: "Fu ñu tuddee yenent bi, dañ ci teg sallallahu taala alayhi wa sallam." Sëñ bi daal di joxañ boppam, daan ne ko: "Man nag, fu ngeen ma tuddee, lu ngeen ci teg?" Maam Cerno ne ko: "Mbàkke, loolu de boo ñu ci dimbale woon ñu xam ko, ba boo léegee buñ la tuddee daal ci mën a teg lool." Sëñ bi joxañ boppam ne ko: "Cerno," mu ne ko: "Mbàkke," mu ne ko: "Fu ngeen ma tuddatee, dee leen ci teg amul moroom." Kon loolu ndigal la, te bépp murit kon war na ko gën a saxal, donte ñi ngi ko doon wax, waaye war nañ ko gën a saxal bu baax. Ne ko: "Cerno, ku jàqi woo ma, ku amee aajo woo ma, di ngeen xam ne kon aw ma moroom." Daa di da daan wax itam naan sa ndagam moos àdduna bi aw ma fi am suus. Am suus nag, ni ko mag ñi daan firee mooy ndaxam moos àdduna bi ñàkku ma fi am suus bokk, ndaxam àdduna bi ñàkku ma fi am suus. Am suus mooy ndaxam àdduna bi ñàkku ma fi dara. Waaye xam ne ci boppam moom sëñ bi daan ne ëllëg yomal xiyaam ñàkku fa dara. Kon nañu xam ne sëñ bi fàggul nañu àdduna, fàggul nañu itam alaaxira. Ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax te di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen.
Sëriñ Tuuba amul moroom.
Bamba.
Ku am moroom muy sa
Seex Ahmadu Bamba.
Buur Yàlla.